La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Mboolem li fi dindi woon na fi jóge rek, loolu mooy ndigal li.
Maa ngi leen di fàttali ndigalal corniche bi. Nañ bàyyi xel kàddu sëriñ bi mu waxoon ci corniche bi. Na set wicc ndeyjoor ak càmmoñ.
Wàllu ngóor murit, wàllu ngóor jàmbaar. Li sëriñ bëgg faaw mu am, kon nag nañ bokk ci ñi koy amal. Nañ bàyyi xel ndigal sëriñ bi. Sëriñ bi kat ci góor yi dong lay waxal, waxut ak keneen. Kon nañ bàyyi xel ndigal bi. Na mbaar yi daj, na mbaar yi daj.
Bii di gën a jege tali bi, nañ ko wër, dugal ko ci mbedd mi. Mbedd mi amul dara, mbedd mi vide la, amul dara, nañ ko fa yóbbu. Mbedd mi ci seen ginnaaw.
War leen moo dugg ci mbedd mi.
Nañ ko wër, na góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor. Diisul de, nañ ko wër, na góor jàpp ci góor. Na xat rek, bu xatee rek oyof.
Soxna si.
Ñëw leen, mbedd mi ci seen loxo ndeyjoor, mbedd mi ci seen loxo ndeyjoor amul dara. Waaw góore murit, li sëriñ bi bëgg dina am, nanu bokk ci ñi koy amal. Bul teg de, doxal de ca mbedd ma. May ko loxo, dugg leen, dugg leen, may ko loxo.
War leen ko rek, mbooloo
May ko loxo, waaw, dugal. Na doxal, doxal ba ca wetu miir ba. Na wàcc yoon wi, na wàcc yoon wi, na wàcc yoon wi tuuti, na wàcc yoon wi tuuti, waaw.
Wàllu ngóor murit, wàllu ngóor jàmbaar.
Li sëriñ bi bëgg dina am, nanu bokk ci ñi amal bëgg sëriñ bi.
Murit ndigal, ndigal jëfe. Murit ndigal, ndigal jëfe.
Na wàcc yoon wi. Baye Fall, may leen ñu loxo. Waaw, ku teg rek jàpp leen ci cantine bi, mu wàcc yoon wi. Su ngeen wàccee, jàppale leen borom cantine bi mu wàcc yoon wi.
Kii Cheikh Général Cheikh Yaram.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di sant murit yëpp si taxawaay bi ñu am si liggéey bi nga xam ne si lañ nekk démb ba léegi, muy liggéey mbale mi. Tey nag nu amoon ndigalul corniche bi ñu yaatalaat ko, ndax kenn ku ne umpalewul ni jaaroon nañ fi si ndigalu sëriñ bi ba dindi woon mboolem li nga xam ne dafa nekkoon si ñaari fegg yi. Waaye ginnaaw bi xam naa matadik doomu aadama yeb ñu si tekk gi ñu tax ñu delloo si waat lu bëree bëri. Ginnaaw màggal geet, kenn ku ne xam na ni màggal gi moom ñu bari dañuy ñëw di jaay, di samp ay mbaar. Waaye gannaaw màggal gi jàll na nag, gàmm gi jàllu, sëriñ bi waxoon ne nag ñu dellu si waat nag leeralaat mbedd mi ni mu meloon, ñu fas yéene delloo ko noonee. Loolee nag si lañ xëyoon tey jii. Xam naa nag ab tàmbali la, waaye fas nañ yéene ni ko sëriñ bi bëggee woon nu fexe ba delloo ko noonee, mooy nu àndandoo di ko sàmm ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñuy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ñu nekk si corniche bi, muy jaaykat yeeg, muy chauffeur si taxi yeeg, chauffeuru car yi, ak ñi nga xam ñoo yor saret yi, ak ñi nga xam ñoo yor ay garage mécanicien, ak ñi nga xam ne ñoo yor ay atelier. Ñoom ñëpp rek ñu fexe ba nii nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggee, mooy nu tafu si ginnaaw garab yi ñu jëmbatoon, kenn bañ a jéggi garab yi wut si corniche bi. Kenn ku ne daal na fexe ba la muy def na ko def mu féetee ginnaaw garab yi nga xam ne moom lañ jëmbatoon, te mu bañ a doon loo xam ne luy jéggi dayo la. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ bi moom yërmande ji moo jiitu lépp. Bu sañoon kenn ku ne fa nga nekk di yaxantu, da nga fa nekk mën a yaxantu, am loo xam ne di nga sa mën a suturlawu. Waaye nag loolee boog yërmande ji nag damay bañ nu jaawale ko ak def lu nu neex. Def lu nu neex mooy ñëw samp si peggu tëli bi, defe ko noo xamante ni si fenn fu ne nga teg fa dara, baare circulation bi, baare yoon wi. Loola bokkul ak luy taaral dëkk bi, te lu du taaral dëkk bi loola du bëggu sëriñ bi. Kon li ñuy soññ suñ bopp di leen ko soññ mooy nu fexe ba lii nu fi dindi ñu bañ ko fee delloosi.
Mu mel ni am na ñoo xam yemuñ ci mbaar yi, ñu continué waat nañ fi def ay cantine.
Waaw, cantine yeeg lépp rek wax nañ ni matuwaay yi ñu ci jël mooy képp kuñ fi fekkati nga def fi lu mel noonu, dees na la jël yóbbu la sa kër sëriñ ba, teg la ay daan, te la nga fa def des na ko dindi ba mu set wécc. Kon loola nag dara jarut di ko fa def. Kon nu xam ne daal lii bëggu sëriñ bi mooy nii ko sëriñ bi bëggee, nu bàyyi ko noona, bañ fee def dara. Lu mu yaatu yaatu, lu mu leer leer, nu xam ne loolaay bëggu sëriñ bi. Xam naa li dellu ko si kàddu yi mooy liggéey bi incha Allah suba Mbàkke la ñuy xëy te daara joojee nga xam ne moom la sëriñ bi doon taxawulu njaboot Cheikh Fall gi, ñu fas yéene koo sëkk mbaar ya, defar ko, bay ñax ma, sellal ko ba mu sell. Incha allahu si loolu lañ war a xëy suba. Kon nu xam ne kon ku xëy rek nga wutali Mbàkke incha allahu sa liggéey boobee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag si turu sëriñ bi, di ñaan liggéey bi yàlla nañ ci dajee ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.